Ku mën it nga góorgóorlu lii ñuy tuddee Taasu'a ak Ashura, nga woor ko. Waaw, wa suumu attaasi wal ashir iqtidaan bi fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku mën nga woor bésu juróom-ñeenteel ni ki samedi suba, wala nga woor bésu fukkeel ba muy dimanche ja, nga def ko ngir nga royee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ñëw ne nee na yonent daan na woor fukkeelu fan ci weeru Tamxarit bii ñu nekk, waaye nisaroon ni itam woor juróom-ñeenteel ba ci mujj dundam. Yàlla def na mëjjul sotti. Moo tax nee na boo demee ci téere bi ñuy tuddee Saxiixul Buxaari yi, borom xam-xam yi nee nañu ñaari téere yi gën a wér ci xadis mooy téere Buxaari yi ak téere Muslim. Xadis bi gën a wér ci xadis yi mooy xadis boo xam ni Buxaari yi ak Muslim yëpp dëppoo andi ko. Waaw, parce que léegi-léeg borom xam-xam yi dañu demoon ba jamono mu mel ni dañu gis ni ñi ngi bëgg a rax waxu yonent bi, wala buñ ko raxul it ñi nga bëgg a indi ay wax yoo xam ne daal leeratul ci bopp nit ñi. Ñu commencé indi nag mustalahul xadis, mooy tame yi nga xam ne ci la ñuy séggee xadis. Ku andeeti wax, wax ne ci yonent bi la jógee, da ngay indi firnde yuy wane ci moom la jógee, wala sa xadis kenn du ko nangu. Léegi nag yooyu bi ñu koy segg, dañu wax ne bépp xadis boo jàng ci ñaari téere yi, Saxiixul Muslim indi ko, Saxiixul Buxaari indi ko, mooy xadis bi gën a wér ci xadis. Xadis bi ci topp mooy xadis boo xam ne téere Buxaari yi rek moo ko andi. Xadis ba ca toppaat mooy téere xadis boo xam ne Muslim rek moo ko andi. Noonu la defee nag, waaye yemul ci ñoom rek, lu ñu andi rek moo wér. Dañu wax ne ñoo gën a wér ci téere yi. Soo demee ci téere yooyu nga xam ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne mooy téere yi gën a wér, da nga ca fekk xadis bii ñu la wax. Soxna Aïcha radi ne kaana yawmu Ashura tasumuhu Quraysh fi ljahiliya, wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasumuhu fi ljahiliya, falamma qadima almadina saamahu wa amara bi siyaamihi, falamma furida Ramadan taraka yawma ashuraha, faman shaa saama wa man shaa taraka. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na gis ne ñi nga xam ne nekkuñu woon ci lislaam bu njëkk daan nañu woor bésu Tamxarit bii ñu tuddee fukkeel bi. Nee na xattaa yonent sax daan na ko woor, parce que booba lislaam amul koor. Nee na bi mu demee ba ñibbi si Madinatul Munawwar nag, daan na digal jullit yi sax ñu di ko woor, surtout bi mu fekkee nag nitu yonent Yàlla Muusaa yi daan ko woor, te ñoom kat amoon nañ ak dëppoo ak juboo ndax li ñu gën a jege ñente ci wàllu diine. Waaye nee na keroog bi Yàlla farataale weeru koor nag, ci la wax ne léegi daal ku mën rek na nga woor, waaye ku mu soobul it bu la neexee nga bàyyi, waaye digalatu ko kenn ci mujj dundam. Waaye terewul ñi bëgg a woor fukkeelu fan bi continuer di ko woor xataa moom. Nee na ba yàgg sax am na ci jullit yi ñu ko wax ne ñun daal dañu gis ne dafa bari ci lislaam léegi loo ñuy digal pour ñuy wuute ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine. Waaw, parce que léegi Nouveau Testament yaa ngi commencé génn, ndax boobu lu bëri raxaguñ ko ci seen diine. Mais bi yonent bi demee bay gis Nouveau Testament yi di génn nag, ñuy commencé di indi ay textes yu bees yoo xam ne bokkul ak li yonent Yàlla Muusa waxoon, yonent Yàlla Isa waxoon. Yonent bi commencé di leen moytuloo, naan leen nag na ngeen moytu téere yooyu, na ngeen moytu nit ñooñu. Loolu moo sabab mu naan leen xaalifu al yahuda wan nasara, na ngeen di moytu di dëppoog nasaraan yeeg yahud yi. Ñoom bu ñu watee seeni sikkim, yéen wat leen seeni mustaas. Waaw, càmmoñ la ñuy lekke, lekkee leen ndeyjoor. Bu ñuy bind càmmoñ la ñuy dooree, yéen dooree leen ci ndeyjoor. Yu bëree yu bëri yoo xam ne bu ñu defee rek mu def loo ñu sens contraire bi, ndax lu bëri lu mu gis ñu di ko rax ci seen diine te seeni yonent andi wuñu ko woon. Bi ko saxaaba yi jàmbatalee loolu ba pare ne ko nag dañu gis ne te ñun ak ñoom dañu bokk bés bii. Yonent ne leen nag kon bu déwénee nañ ci niser naa boole ci juróom-ñeenteel bi benn yoon, ndax ñu wuute wala ka ak ñoom, ñun ñu di ko def ñaari fan. Beneen xadis ba ca nekk ba tey yëpp ci Saxiixul Buxaari, Ibnu Abbas mooy nettali. Abdullah Ibnu Abbas doomu bàyyi yonent bi la. Abbas nettali xadis bi, kon moom rakk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qadima annabi sallallahu alayhi wa sallam almadina fa ra'a alyahuda tasuumu yawma ashura, fa qaala: ma hada? Qaalu: hada yawmun salih, hada yawmun naja Allahu bani Israil min aduwwihim fa saamahu Muusa. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam aw qaal: fa ana axaqu bi Muusa minkum. Nee na yonent bi mu ñëwee Madine Fekk yahud yi di woor lii mooy nitu yonti Yàlla Muusaa yi. Bésu Tamxarit bi mu laaj leen ne leen: "Waaw, yéen lu tax ngeen di woor bés bi?" Mel ni kuy laaj lu mu xamul, te amaan na xëy na xam na ko sax. Ñu ne ka bés bii day bés bu baax la ci ñun, parce que yonti Yàlla Muusaa moo ko daan woor. Mi ngi fàttali bés bi ko Yàlla mayee ndam ci Firawna saay-saay boobu nga xam ne xawoon na tukkal jamono, di rey nit ñi, di sànq jigéen ñi, di rey xale yi. Keroog bés boobu la Yàlla defal ndam yonti Yàlla Muusaa, Firawna lab, seen coono yëpp jeex. Yonti Yàlla Muusaa heure bu bés boobu daan dikkaat, daan na ko woor ngir sante ko Yàlla. Yonent bi naa man maa gën a yey ci santale yonti Yàlla Muusaa ko yéen. Moo tax moom it mu di ko woor ngir sante ko Yàlla, ngir bég ci li Yàlla defaloon yonti Yàlla Muusaa, parce que ñoom ñaar a bokk mission. Nee na loolu tamit Ibnu Abbas mi ngi koy nettali ca Saxiixul Buxaari. Nee na yooyu mooy yi nga xam ne ci li ëpp solo ci Tamxarit la bokk. Yeneen détails yi ci des nag duñu ci dugg, dañuy dégg nit ñi di ko wax rek, te yooyu duñu sawar di ci dugg. Bu ñu amoon leneen lu ñu cay teg mooy xanaa ñu yaatal ci njaboot gi te bégal leen. Su ko defee ñett yooyu nag li tax ñu wax ko, xëy na sax du ñàkk moos ci jamono mu bare coow lool. Ñuy wax ne Tamxarit du feetu jullit, ñu wax ne Tamxarit du feetu jullit. Encore Tamxaritam li tax ñu di ko feetee mooy bés la woon ci la ñu reyoon surtout Yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Xuseyn. Su ko defee nee na moom la ñuy màggal nii di ci def ay taajaboon ak i Tamxarit. Ah, xëy na ñoom ñooy def loolu, waaye ñun kay màggaluñu loolu. Tamxarit ak deewu Seydina Xuseyn jote wuñ dara, jege ñu wuñu. Lii daal moo ci xewoon ci weer bii. Kantaan nag ndax am na beneen waay bu wax ne Tamxarit li tax mu am mooy ci la ñu reyoon yonent. Koor gin ci wax amul, yonent bi daawu ko woor, parce que xel nanguwul ñu wax ne yonent bi daan na jëlee ci yahud yi di woor. Ñoom nee nañ xel nanguwul loolu, ba tax ne loolu daal ñoom sawaruñu ci. Waa loolu seen wax la rek. En tout cas daal xam nga lu war ab jullit, téere bi gën a wér ci téere yi moo wax ni Aïcha soxna la ci yonent bi. Ñaar ñii ragal naa ne ku leen gën a jege yonent bi man xaw ma ko. Léegi nag yow boo yemalee wax ji soxna Aïcha wax, nga yemale ko waxu benn taxawaalukat buy taxaw fii ci mbedd bi ne la wax jooju wérul, kooku moom sa responsabilité la. Waaye soxna Aïcha moom lii la wax, Ibnu Abbas moom lii la wax, beneen waaye nee na lii nag, yow tànnal bu la neex, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Loolu dañ ci dégager suñu responsabilité. Waaye daal keneen ko wax ne loolu amul, kooku moog yonent bi la, moog ñun. Xam nga ñun lu ñu war nga uti source bu wér nga wax ko, te mooy téeru yooyu ku ca dellu da nga fekk ni lii la saxaaba yi wax. Am na ko weddi saxaaba yi, am na ko weddi yonent, loolu beneen problème la, duñ ci sori. Ndax yonent war na jël ci beneen diine bu dul diine l'islam nag, loolu moom ragal naa ñàkk jàng diine ak ñàkk jàng alquran moo tax ñu di ko dugal ci nopp nit ñi. Waaye ku ne xam ne ne l'islam kay lu bare li newoon ci maam Ibrahim, maam yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Moussa, lu bëri diine daf ko reprendre. Xanaa bu dul dara tabaski rek chaque année ñu feete ko, maam Ibrahim moo ko doon def. Te boo jàngee suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la, ragal naa ñu ko mokkal bare nañu. Soo demee ba ci fin bi da nga dégg Yàlla ne qad aflaha man tazakka wa dakkara asma rabbihi fa salla bal tu'thiruuna alxayata dunya wal axiratu xayrun wa abqa inna hada la fi suxufi al ula suxufi Ibrahima wa Muusa. Yàlla nee na gis nga lii ma leen wax ci sabbihisma rabbik, ne leen ku góorgóorlu ci yéen joxe azaka tey julli, wala nga sellal sa bakkan tey jaamu sa borom, sens boo ci indi baax na. Na nga yëg ne lii ma leen ci wax te moytu àddina, topp àddina jox ko su dund ba mu jeex takk, su ëllëgee boo deewee safara dong nga jëm. Lii ma leen ciy wax ci waaraate moo newoon ci téere yonti Yàlla Muusa, moo newoon ci téere yonti Yàlla Ibrahim. Yàlla ñëwaat reprendre ko ci alquran. Jàngoon nañ fi wattabi millata Ibrahima hanifan. Yàlla nee na woon yonent roy leen tawxiitu maam Ibrahim, waxuma diineem, tawxiitam, parce que diine bu ci ne am na séquence yu mu ci jël rek ya intéressant te ba léegi ñu mën koo jëfandikoo. L'islam dafa ñëwaat andiwaat. Yàlla royloo woon nañu tawxiitu maam Ibrahima alayhi salaam. Kon wax ne lii ci diine Moussa la nekkoon wala diine Isa waruñu ko jël, loolu moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa wax ju yàqu la. Li am solo mooy diine moom chaque jour lépp lu baaxoon ci diine yële andiwaat na ko, lépp lu ca doon safaan it dindiwaat na ko ba mu set wicc. Kon daal yonent Yàlla Moussa loolu la, surtout yonent nga xam ne dafa ñëw fekk Madina contexte bu compliqué boo xam ne boo xamul géopolitique bi dox ci àddina bi doo xam lu tax mu collaboré woon ak ñoom, ndax ni ñu yàqee woon deru l'islam.
Ak ni ñu ko diaboliser woon ci àddina bi, def ko Makka, def ko ardu Hijaz yépp, ba jullit yi xajatuñu fenn ci àddina. Madina dong leen nangoo accepté, ñu dem fekk fa ñu gëm diine ni ñoom, gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Moussa, mais ànd ak ñooñu gën a yomb ci lu bare, pas ànd ak ñoom ci lépp. Waaw, waaye ànd na ak ñoom ci yenn. Kon yooyu yenn la woon yoo xam ne yonent bi jëlu ko woon mu farataal ko ci ñun, waaye lu baax la woon ci diine yee daal, mu indiwaat ko ci diine bi te forcé wu ko kenn. Ku bëgg defal, ku mënul na nga bàyyi. Beneen bi ci desit, ku ne xam ne jàng nañ ci sunna, yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ahabu siyaamu ila Allah sawmu Daawud aw kama xaal. Afwan, bu fekkee texte bi dëng na. Yonent bi wax na ci xadis, nee na koor gi Yàlla gën a sopp ci koor yi, bu ngeen ko bëggee ngeen di ko def, mooy kooru yonent Yàlla Daawud. Daawuda bu wooree tey noppalu suba, su wooraatee ginnaaw suba noppaluwaat ginnaawaati suba, moom benn fan lay woor, dog benn fan jiiru dundam. Yonent Yàlla Muhammad nee na ku bëgg a roy koor gi gën ci koor yi, waxul roy leen ma de, daf ne roy leen kooru Daawuda, mooy koor gi Yàlla gën a sopp ci koor yi. Ndax dinañ ne ci Daawuda la ko jëlee, nañ ko bàyyi. Kon loolu ku bëgg a convaincre ay doomu aadama la, waaye loolu dara newu ci diine l'islam, reprendre na lu bare lu nekkoon ci diine yële. Waaye daal li war jullit bi daal mooy booy jàngale, nga jàngale mu leer rek, nga honnête ca njàngale ma, ban cee def loo xamante ni dina indi njaxas ci bopp nit ñi. Du caage dañu bëgg a layal tam xarit ak fee yi ci xew yépp nga xam ne jéemuñu koo toppatoo sax ñun, waaye li nu ci ñor rek mooy am na ci lu am solo ci sunna la nekk, ëpp naa yàq. Te léegi ci jamono média dafa xew, ñu ngi jéem a yàq yooyu, waaye liñ ci wax yëpp Yàlla xam ne ni dara amu ci. Beneen bi ci des, am na benn mbokk nee na tam xarit li tax ñu di ko def mooy ci la ñu jeexaloon njabootu yonent bi, ñu rey leen, Xuseynoog ña mu njaboote ñëpp ñu rey leen ba nu jeex, moo waraloon ñuy féete tam xarit boobu nag. Bis ni tey nag lépp dagan na, lépp dagan na, dara araamatul, ba tam sa xarit sax dagan na, ba tam sa xarit sax dagan na di ko fecc, di ko manifester. Man daal dama ni waxuma ñi koy déglu, waaye ndax moom waxam ji xalaataat na ko bu baax. Yow tam sa xarit moom wolof la, tam xarit baatu wolof la. Waaw, léegi naar ya doon rey Xuseyni ca àll ba, est-ce que ñoom ñoo créé tam xarit? Ñooñu xamuñu sax luy tam sa xarit. Yow nga jël baati olof yoo xam ne est-ce que boobu jamono sax olof existé na, nga jël ko wuy saa yooyu bëgg a teg sa bool yi, nga ne ba ñu leen reyee la ñu wax ne léegi lépp dagan na, xataa tam sa xarit sax dagan na. Mu mel ni ay olof a doon rey ñooñu. Ba ku dégg histoire bi te xamoo li xew, da nga naan effectivement kon loolu la. Kon tam sa xarit mooy tam sa xarit, bés bi lépp dagan na. Tam xarit fii la xewee, boo demoon ci naar yi doo ko gis. Loolu beneen contexte la boo xam ne jotewul dara ak ñee, waaye dañu dégg ay nit di ko lëkkale ak histoire bi te jotewuñ dara. Ci la ñuy waxee ne ci lañ daan taajaboonee wan naj mi. Naar buy taajaboon mën ngeen ko gis, naar yi am nañ jotu taajaboon di tëgg naan wan nañ mi jeex, ida hawa jeex, ma dalla jeex, saaxibukum, comme ni ko taalibe yi daan defee ci daara ji. Ñu gën a confirmer loolu nag ne effectivement bi ñu jeexalee njabootu yonent bi ci la ñu créé saar bi ne léegi nag wa naj mi jeex na, mooy alxuraan moom kenn dootu ko fi tudd, ida hawa jeex na, ba lépp jeex, njabootu yonent bi jeex na, kon wasalaam. Mais jeex baatu wolof la, te loolu taalibe yi daan ne fii ci daara ji ñoo koy wax. Nga boole ñaar yu bokkul pour jaxase nit ñi, loolu yëfu naa fekk la mbokk yi. Loolu ñu ngi koy moytuloo mbokk jullit yëpp. Xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dara yitteelu leen lu dul taasal lislaam ak taasal ñooñu lislaam, waaye borom xel mu sell nag moom nam xelam na jàng tey xalaat bu baax ñi bëgg a yàq ak ñi bëggul yàq. Ku ne xam ne jamono média moo xew ci àddina, faramason yëpp, yàqkatu diine yëpp foofu la ñu daw jëm. Ah, mooy boo ubbiwul organe da ngay ubbi journal. Su ko defee foo bëgg a orienté nit ñi ci li ñuy xalaatee ak li ñuy waxtaane rek fa nga leen di orienté. Te waxoon nañ ko keroog, fu mu bëgg a orienté nit ñi moo leen fay orienté, te ñoom ñooy bind, ñoom ñooy wax. Moo tax ñi yeewu ñëpp ci àddina te bëgg a yàq, ci ñooñu la ñu daw jëm. Dañuy aakinoo presse yëpp, aakinoo bindkat yëpp, su ko defee ci la ñuy jàllale seeni message. Moo tax lu bëri ci rajo yi ak ci télé yi mën nañ ko mottali ko, waaye ëpp naa jàngee diine, parce que dafa bëri lu ñu fay jàllale te dara wéeru te ndax ñi nekk seen ginnaaw. Moo tax nee na daal loolu ci lenn li gënoon a wér ci la bokkoon, ñu bàyyiwaat ko xel. Nee na nañ ci bëri istixfaar, yaatal ci san njaboot nag. Li tax ñu di ko wax, xëy na li muy fin d'année rek ak lu tax ñu tuddee ko fin d'année. Waaw, am na sax ñu wax ne lu tax ñu naan fin d'année, mais loolu yomb na lay atum jullit yi la. Ku ne xam ne jullit yi amuñu woon at bu ñuy référé wu, loolu amuñu ko woon. Nan la ñu daan def? Mooy dañu daan tënku rek ci hijratu rasul, maanaam gàddaay yonent bi. Sax ma jëlee ko ci kaw, gis nga arab yi bu njëkk, comme ça ni ñuy amee 1900, 1800, 1700, 2000, loolu arab yi amuñu ko woon.
Lan la ñu daan def? Dañu daan référé wu ci at mi gën a fës ci biir at mi, actualité bi gën a fës moom la ñuy tuddee at mi. Te loolu suñu mag yi loolu la ñu daan def, parce que xamuñu woon bind. Ci nga daan dégg ñu naan la atu ñay yi, ñu naan la fii